Musuma ànd si ay parparloo. Lii ma wax ni sax yaa ma si poussé, musuma ko bëgg a wax.
Non, On a compris.
Mais dama ne, dama ne. Dama ne Ousmane Sonko, ñi koy jéem a wax ne ko chroniqueur yi ñooy wax lu kii, mosuñoo wax fii lu ñaaw, mosuñoo wax lu tegginewu, mosuñoo wax. Ma ne non, c'est normal ma justifié wu.
Si liggéey bi Oui.
Beneen bi aussi mooy ñun dëgg lañuy défendre, di dénoncer injustice. Moom bañ ko barricadé, dañoo toog fii ñun ñëpp ne Macky Sall tegoo ko si yoon nga koy barricadé, parce que sénégalais comme ñun ñëpp du dëgg. Man mii di wax ak yow, ba ñu dàqee li nga mooy dàqee datu élection yi, maa taxul ne Macky Sall amoo droit di dana datu élection yi. Man waxuma pour nit, man je ne fais pas un débat personnalisé. Waxuma woon pour Ousmane Sonko mi, waxuma woon pour li nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany, waxuma woon pour li nga mooy Macky Sall. Damay waxal Sénégal, le Sénégal, réew Sénégal, xeexal Sénégal, defal Sénégal, Sénégal rek.
Am na solo, jërëjëf.
Sénégal kese.
Moom laay waxal.
Merci beaucoup, merci beaucoup Amadou. En tout cas mu ngi noonu. Démb da nga xam naa si leneen daal démb moom.
Mais de toute façon Man moom leen leer na, xanaa ma bañ fi ne fii moom lu ñaaw du fi am, lu waxuwul du fi am.
PM daal démb.
Parce que ñun xam nañ ñi ñuy seetaan, xam nañ suñu public. Par respect à ces gens là, chaque jour je le dis. Il fii lu fiy génn kàddu yu teggi ne lay nekk. Parce que am na suñu yaay, am na ñoo xam ne sax mat nañu maam peut-être, dañuy bëggee di ñu suivre, di ñu déglu. Donc ñooñu, par respect pour ces gens là, kenn waru fi wax lu teggee ne. Ah, en tout cas, ah, man de mosuma ko fi dégg wax bu moo tax ma ne.
Ñu ngi lay gis c'est important.
Moo tax ma ne Loolu ñu bëgg a changer noonu. Man kay dem naa dem ba ne nañ ko criminaliser sax, ba xam kan lañ ciy jàpp, parce que ñun lu rafet lañ xam.
Quitte avec sa conscience.
Waaw, dinañ wax.
Ne xam naa ko de, ku gisul sa papa wala sa yaay wala sa rakk, sa mag, demal dig yóbbul ko ndékki, ndax mu nga dig yéen temps bi tax mu doon xotteeku ak ñi doon xotteeku ñëpp. 173 millions nan ko joxoon. Bari na ñu doon wax ci Sonko Covid bi nan la, mais nag ku gisul.
Te feebar bi du fi jóge tey. Lan la ñu waroon def? La ñu waroon def mooy xaalis bi ñu dajale ne moom pour yóbbu ko ci Covid la, la ñu waroon a orienté ci mbirum santé. Est-ce que xam ngeen ni 1000 milliards yi, 112 milliards rek la ñu yóbbu ci santé, presque 10 %. 112 milliards, 800 et quelques milliards yi des, pasar pasar nañ ko ci ay mbir yoo xam ne kenn xamul fu mu dem. 112 milliards la ñu yóbbu ci santé ci jamono joo xam ne ñépp santé la ñu soxla. Loolu jàpp ngeen ni lu jaadu la? 112 milliards. Ci 112 milliards yooyu, tey jii nee nañu 59, ñii nee nañ 53, ñii ne 59, dégg naa sax ku ne 60 barki démb. Même soo jàppee ni 60 lits de réanimation la ñu am, ça veut dire que 48 lits de réanimation rek la ñu jënd ci xaalis boobu, alors que réew mi wala àdduna bi mi ngi am problème boobu. Loolu boo ko calculer, 1 milliard 450 millions la ñu jël pour jënd ay lal, alors que am nga un budget de 1000 milliards bu la Sénégalais yi voteel. Parce que ma wax nag ni 1000 milliards yi, bu ñu foog ni nag xaalisu Macky Sall la de, xaalisu Sénégalais la, te 600 et quelques milliards yi dañ koo leb. Ça veut dire que ñun ñoo koy fay, suñuy doom dañ ko fay, suñuy sët nañ ko fay. 600 et quelques milliards nga leb ko ci anam boobu, jëndoo ci ay lal, jëndoo ci ay gants, jëndoo ci ay blouse ak luy protéger personnel médical bi, jëndoo ci ay outils de test de dépistage rapide, nga xam ne fu ne waroon nañ fi mën a dépister. Tey est-ce que yoon la Sénégalais dem def dépistage toog 72 heures wala lu ko ëpp te amul résultat? Ñu bëri def nañ dépistage, balaa seen résultat génn dee nañu. Loolu est-ce que yoon la? Nga jël xaalisu réew mi dem profito ci, parce que ñoom lekk rek seen yoon newul ci la ca des. Ku doon sukuraat sax ñu fekk la ngay sukuraat, sa xaalis nekk sa poche, ñu rocc ci xaalis bi bàyyi la foofu nga sukuraat. Loolu musiba la ci réew. Donc loolu mooy seconde irresponsabilité bi. Ñetteel bi mooy ci jamono jooju moom Macky Sall, parce que soo naan sa askan dama bëgg ngeen def ay sacrifice, dama bëgg ngeen takk seen biir parce que mbir mi jaxasoo na, yow yaa war a njëkk a joxe exemple bu baax. Waaye yow doo bañal sa bopp dara. Jamono ji situation bii nekk, nga xam ne kenn nooyatul, moom mu jël 60 milliards de jënd avion, avion boo xam ne soo si voyagé tey mun nga toog un mois, 2 mois, 3 mois doo ci dugg.
Te jamono bi mu toog yëpp yorul avion, mat na un mois, un an et demi mi ngi doon tukki. Nga jël 60 milliards pour yow kese nga dem jënd avion. Xam ngeen 60 milliards ñaata lits de réanimation lañ ci mën a am? 60 milliards mu nga ci am 2000 lits de réanimation, 2000 lits de réanimation. Daanaka tey suñu amoon 500 lits de réanimation rek, coow lu du demee nii, parce que ku am problème bi rek mun nga am tout de suite prise en charge. Ku ci am cas grave rek mun nga ko am. 500 lits de réanimation rek suñu ko amoon, nga ne tey 59 lits de réanimation la ñu am, 40 yaa ngi Dakar, 19 yi ci des dañu séddale ci dëkk ci ak kii bi, te yu ci bëri ce n'est pas opérationnel. Ça, c'est un crime contre le peuple sénégalais. Li ñuy def, c'est un crime: non assistance à un peuple en danger, exposition d'un peuple. Ba pare ci jamono jooju yow yaa ngi gudd naan daat ak noos. Lii mooy jëfinu Macky Sall. Jamono joo xam ne ñi ngi wax feebar bi lëmbe na àdduna, ngay wër di yelwaan. Même tubaab yi muy wër di yelwaan, parce que yow da ngay yelwaan vaccin, munoo am vaccin. Yow da ngay yelwaan ne nañ la baal bor bi. Ki nga naan baal ma bor bi, su la gisee ngay dem jënd avion 60 milliards, dina ne kii daf may fontu.
Sama waa jaa ngi nii.
Maa la ko Mi ngi sonné de.
Dama tiit. Dama tiit. Xaalisu Covid bi ma dégg sa tur yi ci.
Déet, bàyyi li ngay fowe. Ay waxi Covid kenn du ko fowe. Man lekku ma ca, naanu ma ca.
Ah, mais dama ci dégg sa tur.
Déet, bàyyi li ngay wax.
Liste bi.
Bàyyi li ngay wax, force reste à la loi. Man kenn xamuma lu dul ci làmb. Ah, wax waxi mbër.
Mais lan moo tax kon nit am sañ-sañu di bind naan Père Pala Diop?
Mbaa li jàmm la.
Ko lundi bi di ñëw.
Waaye salaamun xawlan mina rabbi rahim, mbaa li jàmm la.
Ah, mais la ko ci waxoo ci.
Waaye waxi Covid laa bëgg la dégg. Man bi Covid bi nekk ñëw, maa nga ca marché poisson yor sama sécurité.
Ah.
Kon lu may luñ may tuddee di tudd Covid.
Sedduñu la.
Kenn seddu ma, amul kenn ku ni mayoon na ma ca ceeb wala dawlin.
Kon ñi ñu sedd nag?
Ah, ñi ñu sedd ñoo xam fu ñu leen ko séddee.
Am na ñu ñu waree.
Ah, ñañu woo ñoo ko xam ñoom ba ñuy ku lekk bala, ku lekk bala duuli bala.
Sama gars yi, kon force reste à la loi bi. Waaye Covid 19 bi nekk muy def effet de. Laa ilaha illallah wa rasulullah. Toolu koo ni Covid bul la yee, bul laal, bul jege. Waaw, kon père jotoo ñam. Ah, père, mbaa laaloo ñaari sac comme man, mbaa laaloo ñaari sac. Gaa yi rek la de, barki Sëriñ Bamba, billahi Covid ngi def effet dëgg de. Laa ilaha illallah. Ay Covid 19, ay 19, laa ilaha illallah. Non, xamoon naa ne coono gi Yàlla li ñu tegoon. Non, coono gi ñu tegoon, xamoon ni Covid 19 man ci laa ñàkk sama papa, barki Seexul Xadim. Ndax demoon na ba hôpital bi ñu koy entré, amul woon place ñu ko entré, te boobu tension moom la amee woon. Billahi wallahi, Covid 19 ci laa ñàkk waajur bu góor, barki Seexul Xadim. Moo tax Macky Sall bu ko sunu àq dalee rek du baax ci moom, barki Maam Serap Fall. Ndax ci la ko tension daane, tension bu métti, dem ba paralysé yaram bi. Amul fenn fuñ ko hôpital bu ñu dem ñu ni ñu fees na, barki Maam Serap Fall. Ay Covid yu caaxaan, ay Covid yu tappale, ñu sacrifié ay doomu aadama, rey ci ay doomu aadama, séddoo sunu alal, barki Maam Serap Fall. Moo tax Covid, Macky Sall mënu ma ko bëgg sama àdduna, barki Seexul Xadim, billahi wallahi taalahi, barki Serigne Bamba. Sama papa 2020 la wàcc ci digg combat bi, ci digg Covid bi. Dalal jàmm ñu ni kii ci benn clinique lañ ko mujjoon di yóbbu, te clinique ba dem na ba moom it xajatu fa, barki Serigne Touba. Ay Macky, dama rek li ci kanam gi nga Covid bi, billahi wallahi taala, ku ci lekk di nga ko gëq. Jaajëf.
Salaamaaleykum. Waa ma ne tànjaam yi dañ ko woo, dégg naa woo nañ ko de ba dugal ko kaaf moom basam daa gaaw. Gaa yaa ngi bale de. Waa lii lu mu doon ramas, xanaa dafa am ñu ngi ramassé de, ramasse sàcc yi de, ñu ngi leen ramasse, mooy sàcc milliardaires yeeg sàcc yi nga xam ne dañoo toogoon muy dox, ñu ngi leen di ramassé de. Tange Tandian yi de dañ ko woo mu génn ay dossier teg. Moo Tange Tandian xanaa da ngay liggéey imprimerie ca kayit ya wala yi kayit yoo xam ne fi mu nekk nii képp koo xam ne rek nekkoon na fi di def njuuj njaaj ak yow ay dossier am ngeen dee tey ngeen dee de. Ñu ngi commencé di boole ñoom seen bopp, ñu ngi duulal seen bopp ci biir gars yi yëgu leen loolu. Ñoom seen bopp, ñoom ñii, ñoom Tange Tandian ak ñoom ki ñi jàpp bëri nañ de. Xam naa nan naa def vidéo man ba dee, bàyyi naa saaga yi, bàyyi naa ko. Dégg naa nag samay biir commentaire yéen a ngi fay bind naan ay mama bëgg fàllu baal saaga yi, baal saaga, bàyyi naa parce que yéen da ngeen may protéger, da ngeen maa bëgg, da ngeen di bañ ñu jàpp ma. Léegi nag man bàyyi naa, bàyyi naa, dootu leen déggati ma saaga. Man maa leen ko promettre, je promets, promet naa leen ko, bàyyi naa saaga. Mais ñii Tange Tandian, Yàlla du nit, barke Alquraanu Karim. Aïssatou Juutal Fall des prochaines heures lañ koy waxee, xaw ma moom dina ñëw, dina ñëw. Aïssatou Juutal Fall dina ñëw. Képp koo leen gis mu génn rek, bu mu leen bett, ci la bokk, ci la bokk. Barke Alquraanu Karim, képp koo leen gis photom ci internet bi rek, ci la bokk. Xaar leen, yéen a ngi gis yeneen i photo. Tange, boo jógee ca dépôt ba, yàlla na ñaf sa ndey sa. Man mi kañ laay bax lii lu mu doon man liggéeyu.